Salaamaaleykum Jàmmaarloo TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Mbokk yi, am mbégte, kontaante ci partager ak yéen ci lu ni mel, waaye woy leen di abonné, di partager. Seen xarit, seen doomu ndey Ndiaga Star la. Boobu ba léegi nit ñi may woo jàmmaarloo bi, gisaguñ ci analyse bi Sa Thiès Modou Lo. Ma leen waa wax nañ ci nag ci yenn plateau yi, waaye mënut a ñàkk nag ndax ñu wax ko fi nga xamante ni mooy Jàmmaarloo TV, mën nga satisfaire suñuy abonné. Waaye mbokk yi, ku ne xam na ni le 5, incha Allah, ci kàttun Yàlla, avril, Sa Thiès ak Modou Lo ñooy laale ci arène nationale. Mbokk yi, li may faral di wax rek, looy bañ mu ñëw bu ko jàppal bis. Bis boo gis day lépp bis mbaa muy fay bis. Muy combat boo xamante ni combat bu neex la. Amateur yépp ñu ngi koy wàcc, amateur yi ñu ngi koy bàyyi xel. Waaye mbokk yi, ci biir loolu maa ngi nuyu nit ku baax, nit ku mën social, nit koo xamante ni alalam du ko boole kenn, muy Seex borom diaspora bi. Seex bërki Dembo Njaay, Basir Production daf la tuddee drapeau, nga yónnee délégation bu mag ñu ñëw teewal la ci arène nationale. Maa ngi lay nuyu, man sa frère Ndiaga Star, ndax nit ku baax nga, nit nga koo xamante ni nee naa la sa baax, say mbokk, say xarit, say am di jàmm, say nitu démb ñoo ko njëkk a wax, keneen ak keneen doog ko wax. Kon ñi ngi ñaan suñu borom sàmm la, aar la. Maa ngi lay nuyu baax fi nga nekk ca diaspora bi. Maa ngi lay ziar yow Seex, suma xarit, nit ku baax, borom diaspora bi, l'international. Seex l'international, bégge naa la, ziar naa la. Gars yi, Sa Thiès ak Modou Lo, combat la boo xamante ni ñépp ñi ngi koy waxtaanee. Mais tey ñu bëri ñi ngi naan Sa Thiès amul avantage ci Modou Lo, ndax li Siteu échec, Ama Baldé échec ko, Boy Niang, est-ce que Sa Thiès mën na ko réussir? Man leen nag, il faut ngeen xam ni Sa Thiès ak ñooñu Modou Lo doon bëreel nekkuñu benn. Déedéet, c'est diamétralement opposé. Déedéet, bokkuñu. Bien vrai que ni Sa Thiès am na combat, ndax ki muy bëreel moo plafonné lamb ji, mooy roi des arènes Modou Lo, daan ay magam, daan ay moromam, daan ay rakkam. Lim def ci moromam, ñi ko fi def bariwul. Wax naa ko léegi, Balla Gaye 2 champion la, mais ñi mag ci làmb ñëpp dañ koo daan. Modou Lo daanaan ay rakkam, te loolu dafa jafe ci champion. Mais Sa Thiès, ñu bëri ne ma nan la war a mën a aborder combat bi buy bëreeg Modou Lo. Modou Lo xeexkat la, day dóor ay demi crochet, day dóor uppercut. Man leen loolu yépp dëgg la. Bien vrai que ni Modou Lo moo gën a baax Sa Thiès xeex ci liñ gis ñoom ñaar ñu wane ko. Sa Thiès ay combat am dafay faral di laaw, te laaw ci biir combat kenn waru ko lippe. Saa boo ko lippee, yaa ngi ci danger. Saa boo ko réussir, mën nga am avantage. Bii gañ, bii perte, mooy xeexu laaw. Bu dee demi crochet nag, mën nga ci nga gañe ci mu ëpp avantage nga perte ci, ndax ci kaw sa adversaire taxaw sa centre gravité. Mais gars yi, bu leen fàtte ni Sa Thiès, tànk bi muy teg di xeexee loxo droite, bu fekkee def na ko teg pied gauche xeexee loxo droite, loolu du arranger Modou Lo. Modou Lo, boo gisee combat bi tey mu xaw a difficile ci ñoom Boy Niang, parce que Boy Niang pied droite lay teg, Ama Baldé pied droite lay teg. Loolu tax combat bi xawoon a difficile ci ñoom. Modou Lo, bépp mbër buy teg pied droite te amoo arrière gauche, su boobaa bu la dumaa, bu xeex ak yow pour mu duma la dafay yomb. Léegi nag Sa Thiès mbër la moo xamante ni du taxaw di benn bennal xeex, du taxaw di benn bennal bëre. Moom toujours dafay abrégé ci ay combat am, nga daan combat mu daan la. Mais man combat boobu tey avantage bu bari ci bëre bi dama koy jox Sa Thiès. 75% ci bëre dama koy jox Sa Thiès, ndax buñ dee wax bëre, jàppante ci gaño moo gën a yokk tax ñuy wax bëre. Modou Lo mën na nag bëre jàpp ngemb, mën na bëre sans jàpp ngemb, mais guddi yi gis nañ ay combat mi bari nangul def combat rapproché, toujours dafay invité jàppante bi ak adversaire am. Léegi Sa Thiès mbër la moo xamante ni dafa mën jàpp gaño. Ay làmbam yi bari bu la jàppee nga wut foo tëdd. Seet leen combat Sa Thiès yi yiñ ko daan yépp jàppul ci gaño. Kon bis bu jàppee ci ngemb Modou Lo, man li ma gëm ni mooy Sa Thiès day daan Modou Lo. Sa Thiès bu jàppee ngemb Modou Lo, man Ndiaga Star li ma gëm mooy Sa Thiès day daan Modou Lo, ndax Modou Lo pied droite lay teg. Sa Thiès bu tegee gauche bi, saa bu jàppee dafay def rotation fitti jargondoog yow. Te gis nga bu tegee gauche, saa bu fittee gauche bi mu tegoon tànkam, yow bu defee déplacement, yow adversaire bi fa ngay ñëw taxaw.
Te boo fa taxawee toujours daf lay chargé. Noonu la defoon ki nga xamante ni mooy Zarko, noonu la def ki nga xamante ni mooy Moussa Ndoye et sans d'autres mbër yi baree bari, noonu la bëreeg ñoom. Li ma gëm mooy Sa Thiès bu jàppee Modou Lo, Sa Thiès bu jàppee Modou Lo day fitti. Te gis nga bu arbitre bi sifflé, Sa Thiès léewtoo xaar 40 secondes, plus tard une minute, tey dox ci kaw Modou Lo. Modou Lo bu fekkee mënul replier wu benn, ñaar ba ñett, taxaw xaar attaque Sa Thiès. Sa Thiès bu ko fekkee, bu ko gorsee une deux, bu ko chargé, mun na ko dóor placage. Te bu fekkee da ko jàpp, mun na ko fitti jargandoog moom, wër ndomba sax mun na am ci combat bi. Combat bi wër ndomba ak jël bu soof mun na cee am, ndax gis naa ni Sa Thiès guddi yi Modou Lo ëpp ko doole. Xawma lu ko Modou Lo di daanee, mais doole bokk ci. Il faut ngeen xam loolu, gars yi, ndax Sa Thiès nitu yaram la, nitu yaram la. Yaa des mbër yoo xamante ni seen yaram ñoom ñoo ko moom. Ba tey Sa Thiès dafa war a mën, dafay përier kanam, përier ginnaaw, ba pare gën a nekk xale Modou Lo. Mu nekk combat boo xam ne combat capital la ci moom. Ñëpp di xaar Sa Thiès dugal roi des arènes biir Géejawaay, ginnaaw ba ko Balla Gaye dugalee ba noppi ba ñàkk. Kon Modou Lo, pour man, avantage am ci combat bi mooy il faut mu mën déplacer ba pare jéem a xam nu muy def ba am changement de pied ci biir combat bi. Bu fekkee Modou Lo dafa wureeg Sa Thiès ci bëre ba tey di fixé ci tànk droitam, danger la ci moom, ndax Sa Thiès il faut nga def changement de pied ci biir bëre boo ko bëggee daan. Seetlul combat yi nga xamante ni moom la doon bëre bi muy débuté carrière am. Li ma leen di wax, gars yi, ku yàgg a tàkk topp Sa Thiès nag moo ko mën a xam. Nekk ñu ci làmb pour faral Sa Thiès wala Modou Lo, déedéet, dañuy analyser li nga xamante ni loolu lañ gis ci combat yi. Gars yi, na leer, dañuy analyser li nga xamante ni moom lañ gis ci combat bi. Nekkuñu fi pour takk-takku naanaa di wax ay waxi dof, déedéet, dañ koy teg ci yoon. Ku nekk nag mën nga ko xalaatee nu mu la neexee. Li ñuy wax mën na arranger kii, mën na bañ a arranger kële. Modou Lo déplacé wu, bëre latéral, xeex ak Sa Thiès, bu nangu teel a jàppante bi. Saa bu Sa Thiès màmmee di dox sa kaw, jéem a la def retrait, esquiver déclenchement am, jéem a privilégier bagarre bi, riposte, maanaam nga bàyyi Sa Thiès déclencher bagarre, nga féetewoo remise. Loolu sa avantage la. Modou Lo bu fekkee arbitre dafa sifflé, nga bëgg attaquer Sa Thiès, déclencher ko bagarre, du sotti, day jóolu yow jàpp la. Sa yaram ak yaramu Sa Thiès, saa buñ laalantee ci gaño, ci wëq, ci naq, da ngay am problème, da ngay am problème. Ndax li ma gëm mooy Modou Lo ëppoo doole Sa Thiès. Sooy bëre koo xamante ni ëppoo ko doole, xel ak ay feem nga war a indi. Li may faral di wax rek, mag du dàq ji day kar. Modou Lo, très attention, combat bi yow laa ciy alerté. Sa Thiès, soo mënee bëreeg Modou Lo te joo jël coup boo xamante ni mën na yàq sa làmb, pour nga daan Modou Lo dafa yomb ci yow. Mais bu fekkee da nga sóobu di xeexee ñaari loxo, Modou Lo di arrière, nga koy topp, di def gauche def droite, di def gauche di def droite, di mel ni kuy xeex ak groupe nit, su boobaa mun nga jël coup Modou Lo boo xamante ne mun na la kaawuloo nga rëpp. Te moytul di songu Modou Lo ci wëq. Toujours booy song, songal ci pooj ak ci ngemb. Yow sax loolu lañ la xamee nga koy songu, noonu lañ la xamee nga koy songu. Kon bu la kenn songuloo ci suuf, ndax poids lourd du song ci suuf. Ñoom ñaar ku ci song ci suufu tànk kat appi mun na am ci combat bi. Modou Lo ak Sa Thiès, ku song ci suufu tànk, ci wëq laa wax nag de, ci suuf, lu ko dalee ci mollet jëm ci suuf, kat appi mun na am ci combat bi. Modou Lo ak Sa Thiès, bu leen ci bañ wër ndomba. Sa Thiès bu tàkkee ci kaw Modou Lo, Modou Lo boo mënta arrière, Sa Thiès bu la chargé ay laaw, bu la ngàddee placage jargandoog yow, balaa ngaa def action boo la la daloon ci Balla Gaye numéro 2 dana la dal. Kon Modou Lo, très attention, combat bi da nga ko war a yóbbu à l'usure, waroo ko abrégé ci une minute, 2 minutes. Yow Modou xarañ Lo, combat bi ku la ne bëre ko ci une minute, 2 minutes, yàqal na la sa làmb. Sa Thiès du mbër mu ni patam patamee, ndax boo xoolee combat yi mu ñàkk yépp, da ngay gis erreur yi mu def mooy laaw toujours lay xeexee, di joxe ay wetam ñu takk ko. Sa Thiès, combat yi ñu ko daan à part Malick Niang yépp, ci wet lañ ko jaar. Wet boobu gars yi jaar exploité ko, fexeel nga jëm faa jaar. Yow Modou Lo, bul mës a taxaw dëggal sa bopp ci bëre sa digganteeg Sa Thiès. Ndaanaan nga, bërekat nga, tàkkusaan bu nekk am nga ko, mais combat bu nekk ak ni ñu koy abordé. Man Ndiaga Star nag maay wax ak yéen, gars yi. En tout cas ñi ngi leen ciy jox rendez-vous dimanche, yéen ñëpp ci arène nationale. Woy leen di abonné, di partager Jàmmarloo TV. Jërë ngeen jëf.